Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Balaa ñu ñëw rek ca bitim réew, dañu koy doore fii ci réew mi ci li nga xamante ne mooy Ligue sénégalaise football professionnel, muy Ligue 1 bi. Gisoon nañu ne weekend bi amoon na match yu am solo. Ñu gis ne nag ñi nga xamante ñoo di Jaraaf ak Guédiawaye Football Club moo doon match bi ëppoon ay but, ndax dañoo dal di match nul 3 partout. Ñu gis ki nga xamante ne mooy Boli Junior Samb sax jamono yi gën a yokk li nga xamante ne mooy contrat bi, dinañ ci ñëw léegi. Ki nga xamante ni nag mooy Mbour Petite Côte dafa dalal Dakar Sacré-Cœur, dóor ko 1-0. AS Douane ak CNEPS 0 partout. Casa Sport US Gorée dañoo match nul ñoom itam 0 partout. Waaye Génération Foot dafa dalal Teungueth FC, door ko 1-0. Linguère ak Ndiambour ñoom itam dañoo match nul, ndam demul ndam dikkul. AS Pikine ak Jàmbaar 0-0 la jogante googu daal di jeexee. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy tableau championnat bi gannaaw 10e journée, nii la taxawee. Tableau bi nag jamono yi dafa seere lool, ndax kat ci bopp classement bi ñetti équipe ya fa nekk ñëpp a tolloo poñ. Génération Foot moo nekk ci bopp classement bi ak 18 points, Casa Sport topp ci ak 18 points, waaye Guédiawaye Football Club topp ci ak 18 points. Jaraaf daal moo ñëw daal di am, dégg nga maam, 16 points, nekk ci quatrième place bi. Bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy meilleur buteur ci championnat bi di Ligue 1 bi jamono nii la demee. Ki nga xamante ne mooy Boli Junior Samb mi ñu leen waxoon léegi, moom moo nekk ci bopp classement li nga xamante ne mooy buteur yi. Voilà, moom Boli Junior Samb mi la day dal dina am lu toll ci 8 bi ci 10 match yi nga xamante ne joué na ko, maanaam 10 jongante la joué, dal di marqué juróom-ñetti bal. Lii nag nekk na loo xamante ne lu am solo ci championnat bu Sénégal. Voilà, kii di Boli Junior Samb mu ngi def comme attaquant européen yi, bari na ñoo xam ne sax mënuñu ko. Ci 10 jongante yi mu joué, 10 bal wala juróom-ñetti bal la ci dal di marqué. Jamono moo nekk meilleur buteur ci championnat bu Sénégal jamono yi. Fële ca bitim réew nag, bu ñu xoolee li nga xamante ni moo aju ci mbirum Sadio Mané bi nga xamante ni moom dafa daloon di rek break li nga xamante ne mooy record ki nga xamante ni mooy Didier Drogba. Waxoon nañu leen ko fi niki démb, xanaa dañ ci ñëw tey ci yaatal rek, mooy gën a leeral lan moo tax Sadio Mané jamono yi moo mën ki nga xamante ni mooy Salah ak Drogba moomule. Loolu la ñuy ñëw leeral, ndax kat bu ñu xoolee Sadio Mané jamono yi moo nekk sax deuxième meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy africain yi foofu la ca English Premier League bi. Ci histoire Premier League, Sadio Mané moo nekk deuxième meilleur buteur africain foofu le. Comme ni ngeen ko xamee, Salah moo nekk ci kanamam ak 107 bi, Sadio Mané am lu toll ci 104 bi. Voilà, bu ngeen xoolee nag li nga xamante ni moo tax ba mu ne Sadio Mané moo mën gars yi mooy Salah bii yooyu mu dugal, dañuy war a xam ne ay penalty daf ci bokk. Salah day dóor ay penalty di ko dugal. Sadio Mané nag, ci leeral mu leer ci ñëpp ne 104 bi yi mu marqué amul benn penalty, te amul bi yoo xamante ni ci coupe la bokk wala ci Ligue des champions, maanaam ci English Premier League bi 104 bi la ci marqué, te it amul ci benn penalty, te mu ngi ko dugal ci li nga xamante ne mooy 251 ci ay match, maanaam 251 jongante ci la ko dal di dugal. Drogba bi nga xamante ni moom la break record am ni ki démb, Drogba 254 match la joué doog a marqué li nga xamante ni mooy 104 bi. Te Drogba, ci fàttali, attaquant de pointe la. Sadio Mané nekkul li nga xamante ne mooy attaquant de pointe. Drogba da doon dóor ay penalty, Sadio Mané du dóor ay penalty. Salah day dóor ay penalty, Sadio Mané du dóor ay penalty. Léegi nag mën ngeen atte kan moo mën ci ñi. Xam ngeen ne Sadio Mané du moroomu gars yi. Voilà, ci 251 match ci koo xamante ne nekkulu attaquant de pointe, doo dóor ay penalty, dégg nga, di booxanteeg ñoo xam ne dañuy dóor ay penalty ak i attaquant de pointe, Sadio Mané daal du moroomu gars yi. Ci kaw loolu moom daal dina am lu toll ci 37 passes décisives. Voilà, Sadio Mané am na lu toll ci 37 passes décisives. Drogba nag moo ko raw file ci 55 passes décisives. Waaye ci fàttali, Sadio Mané carrière bi des na lu bari. Comme mu ngi break ay record, ñu xam ne Salah ci jëm boppam sax jamono yi amul benn sécurité, ndax Sadio Mané ngi ñëw ci kawam. Donte ne moom Salah day dóor ay penalty, Sadio Mané du dóor ay penalty, waaye bu nekkee ci forme, ku ne xam ne Sadio Mané amul dara lu ko mën a téye ba du break record yi li nga xamante ne mooy bépp africain bu mos a jaar ci English Premier League bi bind sa histoire. Sadio Mané dina ñëw teggi ko teg fa li nga xamante ni mooy histoire am. Voilà. Bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ni mooy Sénégal yi nga xam ne mos nañu jaar foofu la ci, dégg nga maam, championnat bu Angleterre, ba tey Sadio Mané mooy wéy di nekk ci seen kaw, ndax Sadio Mané, comme ni leen ko waxee, 104 bal la dugal. Demba Ba mooy koo xamante ni gannaaw Sadio Mané moo ëpp lu mu dugal ci ay Sénégalais foofu la ci English Premier League bi. Demba Ba dafa dal di marqué 43 ci ay bi, Papiss Demba Cissé marqué 37, Henri Camara moo ci topp ak 31 bi, El Hadj Diouf ñëw, dégg nga maam, ci cinquième place bi ak 28 bi. Kon El Hadj Diouf jamono yi 28 bi la marqué ci li nga xamante ne mooy championnat bu Angleterre. Gannaaw Sadio Mané daal, Demba Ba moo ci ëppale te 43 bi la daal di marqué. Te ñoom ñii ñëpp bu ñuy xool daanaka mën nañu wax ne ay attaquant de pointe lañ. Demba Ba attaquant pointe la, ki nga xamante ni mooy Papiss Demba Cissé attaquant de pointe la, Henri Camara mënoo ko ci génne. Sadio Mané nag nekk joueur boo xamante ni milieu offensif la, milieu offensif excentré moom la Sadio Mané di football ba noppi rawee gars yi loo xamante ni daf leen doubler sax.
Gannaaw loolu dañuy jàll ca bitim réew. Li gën a fees foofu la, ki nga xamante ne mooy Habib Diallo. Habib Diallo, l'international sénégalais, dafa dal di marqué tey jii son 10e but de la saison. 10 bal dal dina koy marqué moom Habib Diallo, waaye nag mu am ci tam benn passe décisif. Kon lu toll ci 10 bal ak benn tànk mu ngi ci Habib Diallo, l'international sénégalais, di jouer foofu la ca Strasbourg, nga xamante ne ñoom jamono yi ñu ngi wane seen bopp ci championnat bi. Dinañ ci ñëw léegi sax jox leen seen position ci championnat bi. Habib Diallo ci 13 titularisation yi mu am dal dinay marqué lu toll ci 10 bi ak li nga xamante ne mooy benn passe décisif. Beneen sénégalais buy wane boppam foofu la nga xamante ne mooy ca France, waaye ca Ligue 2 ba, mooy ki nga xamante ne mooy Moussa Koné. Moussa Koné moom itam dafa dal di marqué foofu nga xamante ni mooy ca clubam boobule di Nîmes Olympique, ndax Nîmes Olympique kii di Moussa Koné dafa daal di amal tey ji ab doublé. Loolu moo ko may sax mu am lu toll ci 9 bi ci saison bile, maanaam 9 bal marqué gum na ko moom gone gile di Moussa Koné, voilà, ci clubam boobu di Nîmes Olympique nekk ca Ligue 2 française. Ba tey ci championnat bu France boobu, Olympique de Marseille tey ji ci match bi nga xam ne ñu ngi koy am, ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ak Pape Gueye, ñoom dañ leen di dal di, dégg nga maam, delloo njukkal gannaaw bi ñu gagné li nga xamante ni mooy, dégg nga, AFCON, muy Africa Cup of Nations bi ñu jógee, muy CAN. Voilà, Pape Gueye ak ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng. Kon li nga xamante ni yenn club bi def nañu ko ak seeni, dégg nga maam, seeni joueurs yi nga xamante dañ demoon jouer ci CAN bi te nekk ay sénégalais, dal di leen, dégg nga maam, sargal. Ñoom ñaar tey ji am nañu lu ni mel foofu la ci stade Vélodrome di stade bu Olympique de Marseille. Kon ñëpp sargal nañu leen ba mu des Sadio Mané bi nga xamante ni moo mën ci Afrique, dàq fi football. Li ko waral mooy Liverpool dañu ko dal di doyadal. Xëy di xibaar yi sax bind nañu ne xibaar bi génnoon démb ci ne Sadio Mané moo sàkk woon ci ñi di supporters yi ngir ñu bañ koo sargal, loolu ndaga dara du ci dëgg. Canal Plus ñoo ko, dégg maam, jàllale woon xibaar boobu, waaye ñoom sax dañoo mujjee supprimer seen vidéo boobu ndax du xibaar boo xam ne bu wér la. Kon Sadio Mané, Liverpool ñoom fi ñu ko taxawee fa lañ taxaw, waaye amul lenn loo xamante ni, dégg nga, Sadio Mané wax na ko ci loolu di xam le ne dafa bëggul ñu daal di koy sargal. Kon loolu du xibaar boo xam ne bu wér la. Kii nag Habib Diallo sargal nañu ko, ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ak ki nga xamante ne mooy Pape Gueye tey ji ñu ngi leen di sargal. Gis ngeen bu Boulaye Dia, gisoon ngeen fi ñeneen ak ñeneen. Voilà, tey ji ñoom ñaar ñoo aaye, muy Pape Gueye ak ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng. Fële nga xamante ne mooy ca Grèce moom, Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba tey ji ñoom ñaar dañoo daal di titulaire, ñu aligné leen, ndax xam ngeen ne match ba la weesu ci Europa League Ousseynou Ba ci banc bi la nekkoon. Tey ji nag moom ak Pape Abou Cissé ñoom ñaar ñoo daal di titulaire, ñu daal di keep li nga xamante ne mooy clean sheet. Lii nag lu am solo la. Kon dégg maam, ñoom ñaar seen ak ànd am na solo lool ci club boobu di Olympiakos, ndax encaissé wuñu benn bal ci jongante googule. Ki nga xamante ni nag mooy Alvaro Morata moom, kii di xibaar dañoo fesal ne jamono Arsenal dañu ko bëgg a signé, te Atlético de Madrid nag jamono yebu nañu lool ci jaay ko. Xam nga bu ngeen fàttale ko ay fan ci ginnaaw, Barça bëggoon nañu ko ba ñii di Atlético bëggoon leen ko jaay, waaye Juventus ga nga xam ne dañ leen ko abal, ñoom ñoo bàyyiwul mu sedd, ndax ñoom bëggu ñoo bàyyi ki nga xamante mooy Morata mu dem. Moo tax Morata mujjul woon dem foofu la ca Barcelone. Kii di xibaar fesal nañu nag Arsenal wane na bëgg-bëggam ci ki nga xamante ne mooy Morata, te bu saison bii jeexee Atlético de Madrid dina ko jaay, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Paul Pogba ak ñii di waa Manchester United tey ji dal dinañu def ndam fële nga xamante mooy ci Leeds United, dañ leen dal di dóor 4 buts à 2. Voilà, mu nekkoon match boo xamante ni match boo xawoon a métti la, ndax Manchester United gannaaw bi ñu dóoree 2-0, ñi nga xamante ñoo Leeds United dañ leen di ñëw dab leen ci 2 minutes, 2 minutes ñu marqué 2 bi, mu nekk 2-2. Waaye daal bi ñu accéléré yëf yi, dañ leen mujjee dal seen kaw, jaay leen doole, dal di leen dóor 4 buts à 2. Foofu la ca Barcelone moom tey jii li nga xamante ni mooy xibaar bi mooy Pierre-Emerick Aubameyang dafa daal di amal ab doublé. Yenn ci kayiti xibaar sax nañ triplé, ndax bii bi nga xamante ne Pedri moo ko daal di dóor te mu dal ci gannaawam dugg. Kayiti xibaar fesal nañu ne arbitre bi bind na ko ci tur ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang. Kon triplé la amal tey jii foofu la ca Barcelone. Voilà gars yi, loolu mooy li gënoon fes tey ji ci kayiti xibaar yi ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu leen di wax rek ngeen continuer di suivre seen chaîne bii di Sen Sport 221, the best sport news channel.